Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Maa yoroo sax nit 900 000.
Ah, mais léegi bu ñu la nee nag
Nga bëgg a ñëw rek ne nga nekk ci réew mi di dund, maanaam di def li nga war a def ci réew mi.
waaw. Waaw.
Yow réew mii nii, yow réew moo xamante ne nii maanaam pour nga dem banque leb banque benn 100 millions rek am liggéey sax, ñun maanaam ñu lay dawloo ba nga découragé.
Ñu xëy ne la da ngay fay 900 000, da ngaa war a.
Da ngay fay 900 000 ci réew moo xamante ni est-ce que xam nga ne Sénégal am nañu or.
Bi nga ko déggee guddi googu noo def? Waaw.
Yow leer na leer Yàlla or bi feeñ na, am nañu or.
Mi ngi fi de.
Am nañ luy mu ngi fi, am nañ or bu bëri.
Mi ngi waaw.
Am nañ or, am nañ jamaa, am nañ pétrole. Kon
Waaw.
la moo fi jar daw bay daanu ku toog sàcc ay milliards.
Waaw.
Mais am na yenn yoo xam te ne rafetul.
Mu rafetul.
Dëkk bi léegi pauvre dafa, maanaam dëkk bi guddi yi kenn amul luñ lekk.
Wallaay dëgg la, métti na de.
Maanaam guddi yi nii dëkk bi dafa gën a metti ci man moom jeunesse bi rek laa yërëm.
Yaa ngi koy yëg. Ndeysaan.
Parce que man dama xam jeunesse bi. Xam ay bay nekk ay bañkat. Jeunesse bi ñaata booy ñoo si jaar si dugg si gaal yi ñàkk seen bakkan.
Bëri na, bëri na.
Te ñoo ñëpp ay bañkat lañ. Booy ci egg di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, li ngeen doon li ngeen li maanaam li taxoon ngeen tayle seen bakkan pour jël gaal yi, yéen ñi egg nag ak ñi jaar ci yoonu Nicaragua beeg yëpp, nga la waay liggéey leen. Waaw, liggéey leen bañ a caaxaan daal, xam ne réewu jàmbur ngeen nekk. Ngeen bañ a dugg si naka su dul noonu ay affaire ay am bu gaaw.
Macha allah.
Gars yi jël leen seen temps ngeen liggéey. Bu kenn dugg si affaire jaay dorog ay bii moo gën a gaaw.
Waaw.
Ñi leen koy wax ñoonu yëpp dañoo bëgg ngeen ñibbi si waat fii wala ngeen tëdd kaso yu dul jeex.
Waaw. Dëgg la de.
Kon nañ liggéey, xam liñ bàyyi ci réew mi. Parce que réew mi métti na métti boo xam te nii kenn mënul wax lépp daal.
Waaw. Kenn mënul wax lépp. Macha allah, bu ci kàddu yooyu mënu woon ñàkk aussi ñu dooree ci, waaye nag dañuy taxaw ci loo xamante ne jamono ji sénégalais yëpp ñu ngi ci waxtaanee ginnaaw li nga xamante ne gis nañ ko mu di ay shooting Modou Lo Siteu. Bi nga toogee gis shooting yi ñaari mbër yi génn bu naka nga gisee seen ki seen état physique?
Waaw, seen état physique ni ma ko gisee rek mu nekk ay état physique boo xam te nii bu parfaitement kii bu parfaitement bu baax. Waaw, parce que ñëpp gis nañ Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo moom shooting am kenn du naatable.
Waaw.
Maanaam Modou Lo sax dafa nekk lu koo xam yow koo xam te ne yow Modou Lo xam nga am combat entraîné, ñàkk combat nekk ci boppam di defar yaramam. Est-ce que xam nga ne Modou Lo coach la léegi?
Waaw.
Man xanaa ba léegi nii sax góomu ne sax nit dina taxaw naan day coach sa Modou Lo.
Lu tax?
Te parce que Modou Lo ñëpp xam nañ expérience bu mu am ci entraînement.
Waaw.
Mais kenn du Siteu yalmin bi. Barki Serigne Bamba, maa ngi gis sax benn affaire di fuyete. Maa ngi siy gis sax am ñu siy baqaaru, am benn mara bu génn di si wax.
Mais dinañ ci ñëw. Mais dama bëgg nga ñëwal ma ci état wu Modou Lo.
Te parce que Siteu liggéey musculation
État wu Modou Lo noo ko gisee? Bi nga gisee naka nga def?
ah ba xam
Bi nga gisee état forme Modou Lo, shooting bi nga gis Modou taxaw, lan nga gis yow, lan nga gis?
moom li ma gis rek muy maanaam gis ku mer, gis koo xamante waaw, gis koo xamante ne nii da nga koy Modou Lo, da ngay xool visage yi sam rek nga xam ni Modou Lo mii ni kii du caaxaanewul entraînement, nekkul koo xamante ni kuy caaxaanee làmb la.
Hein? Ah.
Kon ku mel noonu kooku boo ko xoolee rek da ngay gis état physique boo xamante ne nii da ngay xam ni kii parewul pour bàyyi roi bi.
Hein?
Waaw,
Siteu ba nga ko xoolee tamit loo gis?
Siteu ba ma ko xoolee yan moom laa lay wax léegi.
Waaw.
Gis physique, gis musculation, gis Siteu bu lëlu. Maanaam est-ce que xam nga ne Siteu ba mu dalee bëre ba léegi maa ngi soog a gis combat boo xam ne da see lëlu laqatu. Yow xam nga li ma lay wax, yàgg ngaa fekkee ay combat Siteu ni mu daan mel, gars yi sonal ko fii xam nga karang-karang.
Dëgg la, Siteu ni mu daan mel, foo tourné seen ko, foo tourné gis ko. Waaw.
Te yooyu noonu yëpp ñëpp gis nañ ci combat bi, yooyu yëpp dafa wàññeeku.
Te est-ce que xam nga ne du yàgg dara léegi mun a fes dugg januar fa lay ngemboo.
Hein?
Waaye léegi léegi dootoo gisati Siteu.
Waaw, mais bu
Januar lay dem làqatu ji fa lay ngemboo.
lamb ji moom xam naa ne yow ci ginnaaw yalmin bi nga nekk ndax Siteu nga bëgg mu daal.
Non, du cadre Yàlla, mais xam nga Siteu ñëpp xam maanaam Siteu international àdduna ñoo xam ne sama licence bi may bëree nii di si fayee ko ay millions, Siteu moo ma ko defaral.
Waaw. Waaw.
Yàlla dimbale ma dem ba dugg ay king boxing.
Waaw.
Siteu moo ma defaral suma ay licence. Kon am na leen loo xam sax jarul wax. Mais Siteu dama ko gis état physique bi mu yor laa la wax.
Mais boo déggee ñëpp naan Modou ko mën.
Gis mu liggéey musculation charge. Est-ce que sax xam nga ne charge yooyu pour lan la? Charge boobu noonu coup bu mu coup maanaam est-ce que xam ne góosam fu mu dalee Moodu xarañ loo, Moodu xarañ loo daanu.
Hein? Mais boo déggee làmb ji ñëpp.
Dégg ko man la charge.
Waaw.
Dama gis charge musculation. Maa ngi gis sax squat yi mu doon squat di yenu poids bi.
Waaw.
Ma gis fii xaw a xam nga yooyu noonu sax ñun ñi nga xam ne ay sportif lañ.
Waaw.
Ñun xam nañ man yooyu daf may dal. Man est-ce que xam nga ne man su ma commencé squat salle de musculation.
Waaw.
Squat jël kii bi nii teg ko nii di squat.
Waaw.
Poids bi bu ma si dugalul xam nga am na ay prothèses yoo xam ne dañ ko siy dugal. Man bu ma ko si deful di squatter noonu. Une semaine nga gis sama fii néew yi comme bosu Siteu bi, man loolu daf may dal. Mais maa ngi gis ñoo xam ne xamuñu tus si làmb.
Ah, ñi naan feebar nag, ñi naan Siteu loolu feebara nag, Siteu daa war a faju ji.
Naan ay mystique la. Xamuñu tus si làmb. Du feebar, squat la. Man loolu daf may dal.
Ah.
Dellul nga xool sama combat maag Laurent Ndiago, nga xool sama fii, nga xool bosu Siteu ba xam doo si gis ko comme bu mel noonu. Squat mooy def loolu, mais ñoo xam ne xamuñu tus si làmb di wax.
Hein?
Yee
Mais bu ñu jëlee favori bi yëpp jox ko Modou, ñëpp ne Modou moo mën fukki Siteu, dégg nañ ay waxkatu làmb ne 38 combat Modou day daan lépp Siteu, loolu boo koy déggee.
maanaam xanaa xamal combat bii nii ah. Xam nga yàgg ngaa dégg surprise su combat.
Waaw.
Combat bii nga nar a gis surprise boo xam te ne nii maanaam àdduna ñooy génn mais yow lii nii kenn xalaatu ko woon ci làmb ji nii.
Hein?
Lu garaaw laa la wax.
Surprise.
Surprise bu doy waar, maanaam surprise boo xam ne kenn xalaatu ko woon ci combat bi di nga ko ci gis.
Hein?
Di nga ci gis laa la kuñ ci dóor remise rëng mu wàcc.
Et
Te yow Modou Lo ñëpp xam nañ ni Modou Lo day am problème pour bëre njool.
waaw.
Xoolal combat moo Balla Gaye 2.
Waaw.
Xoolal li ma la wax rek. Ñëpp ñu ngi naan Modou Lo dafa mëne kuy teg pied droit, xam nga Siteu pied droit la. Mais nañ leen na gars yi bàyyi xel nag ne Siteu njool la te Modou Lo njool da koy sonal.
Boo doon indi Siteu loo koy indee, da nga koy xeex loo wala da nga koy bëriloo?
Non, man Siteu bu ma ko doon Siteu même bu ma ko doon préparé nii sax li des ci combat bi sax xam nga la laa koy préparé xeex kase.
Waaye mu yow bu ku ñemee xeex ak Modou ci làmb ji.
Lan lay doyee poids? Siteu xanaa xam maa ngi gis sax am ñoo xam ne di maanaam di jéem a déstabiliser.
Waaw.
Bëgg Siteu gën a teg poids. Siteu liggéey na de. Maanaam dañoo bëgg Siteu gën a yokk poids pour loolu mooy noyyi Siteu te ñu bëri xamuñu loolu.
Mais bu yow nga ne xeex ngay defloo Siteu, mais Modou kenn koo wax mu ne bu Siteu xeex ak Modou Lo wóorul.
Xeex laa koy defloo. Te parce que xam nga lu tax ma wax la loolu.
Aha.
Siteu njool la te cër yi dafa gudd. Siteu est-ce que xam nga ne Siteu ci làmb ji nii amul ku ko ci gën a gudd bara loxo.
Waaw.
Amul ku ko ci amul ci làmb ji. Te Siteu xoolal nu mu bëree Lac de Guiers. Lac de Guiers kam moo ko ëpp doole ci làmb ji?
Kenn.
Est-ce que Lac de Guiers mun na daan Siteu? Siteu xoolal li ma la wax rek. Léegi yow imagine toi Lac de Guiers poids bi mu indi woon moo Siteu. Léegi jëlal poids bii Modou Lo yor nii nga léegi tegal.
Mais ñu bëri dañoo gis ni Modou daa daan ñaari boy yu gën a saf Siteu, parce que buñ nee làmb ñu bëri ne Ama ak Boy Niang ñoo gën a métti Siteu te Modou
Ci kaw ngemb bi. Ci kaw ngemb. Est-ce que xam nga ne combat bii ni Modou Lo normal lay ngemb.
mystique.
Day ngemb comme diggante moog Balla Gaye 2 ni mu ngemboo woon.
Waaw.
Bi Siteu nan instant yi Modou Lo lan nga ko xamee ci ngemb? Lan nga xamee Modou Lo ci ngemb?
Morceau bu zone bi.
Ah?
De morceau bu zone bi.
Ak takk fan?
Ñaari loxo yi.
Bii nag doo ko si gis.
Ah, changement day am.
Lamb laa lay wax.
Nga ne?
Lamb laa la wax bii doo ko si Modou Lo day ngemb normalement ñëw bëreeg Siteu. Du ngemb comme nu mu ngemboo combat moo Boy Niang bi ak Ama Baldé bi doo si gis ngemb boobu. Fii laa la ko waxee ci lamb. Jour combat bi di nga ne non bu Siteu du nit.
Mais ñi naan Siteu mystique rek la am ci làmb ji nag.
Ñu naan
Siteu mystique rek la yaakaar ci làmb ji, mais bu dee bëre Modou ko dàq, bu dee xeex Modou ko dàq. Loolu tamit bu nga koy dégg ci làmb ji.
xanaa xamoon ne Siteu sax da see dal. Xam nga lu tax man la Siteu da see dal? Dafa daje koo xam te ni nii moom ñaanu Alxuraan la yor.
Waaw.
Te Siteu waa Januar ko yor. Te Siteu xam nga ni Siteu day xam nga rek.
Modou Lo maanaam xar fa xuufa yu mu yor.
Waaw.
Arrangé wu ko si diggante moog Siteu, ndax Siteu ñëpp gis nañ ni muy lambee. Lamb nag laa la wax. Siteu day lamb de.
Maa ngi lay bëgg a dégg de.
Di ci gis fitis. Lu ruus.
Ceddoo ngi waaw.
Di ci gis fitis, di ci gis lu ñuul.
Mais loolu est-ce que Alxuraan mënu ko nag bu?
Waaye yow. Mais yow déggu lu ma la wax. Dafa am Siteu dafa am nu muy lambee. Papa Sow ka moo ko si ëpp ñaan. Ka moo ëpp ñaan Papa Sow biir parcelle. Te xoolal combat moog Siteu. Siteu dafa yor maanaam xam-xam boo xamante ne nii li Modou Lo yor arrangé wul Modou Lo si diggante moog Siteu. Mooy loolu lu gën laa lay wax.
Mais ñu bëri jàpp nañ ñu bëri ne Modou Alxuraan gi daf ko selluloo ba képp ku deful ni moom entraîné woo.
Mais la man lamb laa lay wax. Moom laa lay wax. Modou Lo léegi yow Modou Lo xam nga xool li ma la wax rek, Alxuraan rek. Moo tax ma ne la tëggu moom si diggante moog Siteu. Siteu lim ciy dugal ci lamb ji du arrangé Alxuraan bu baax a baax a baax.
Kon mystique dina feeñ bu baax ci làmb ji.
Maanaam dinañ si téye sax Siteu mbër. Lu garaaw laa la wax. Combat Siteu ak Modou Lo dina am koo xam te Siteu di du dox, maanaam day nagam.
Bu da ngay ñaan léegi xanaa wala daa am ku lay wax.
Wallaahi non, man dama nekk ci làmb. Man ñaata at ma nekk ko ci làmb? 2016 ba léegi maa ngi ko ci làmb. Kon yàgg naa ci làmb wala yàgguma ci làmb? Ama Baldé Modou Lo bii passé, gis nga li ma ci reporté woon. Combat bi li ma waxoon lépp am ci combat bi. Ak wóor ndombo bi ak dóor yeeg yëpp.
Dëgg la.
Mais xoolal li ma la wax rek.
Waaw.
Kon man sax xam nga man gaaw maa wax ci làmbu jàmbur de. Xam nga man yii may def nii sax promoteur bi laay defal promotion te fayu ma.
Waaw.
Mais man su ma gisee làmb damay génn wax. Ndax yow xam nga ni Bou Siteu nitu média la. Te Bou Siteu ay junni doomu aadama ñoo may.
Waaw.
Am na ñoo xam te nii ak ñu may bàyyi xel ci sama wax ci may wax ci làmbu jàmbur. Tusuma combat royal kii.
Naka ci combat?
Royal.
Waaw.
Waaw, xam nga.
Ah mais booy bàyyi leen bu nag waay booy ah parce que bu
Xam nga rek maanaam jeunesse bi Bou Siteu la ñuy topp.
waaw. Bou Siteu la ñuy topp.
Waaw, wala boo gis nga.
Waaw.
Ba léegi jeunesse bi bu rek la ñuy topp, topp ñu kenn.
Mais ñi naan Siteu dafa war a ñëw dox ci kaw Modou bu bëggee daan Modou, parce que Modou du mbër bu ñuy bàyyi muy xalaat wala muy calculer bu.
Waaw, maanaam Siteu day dox ci kawam. Yow instant lan nga yaakaar combat bu arbitre ne woon pim nga yaakaar ni Modou Lo mooy dox ci Siteu? Déedéet, Siteu mais ka moo yor roi bi?
Modou.
Siteu mooy dem jëli ji Siteu. Siteu daa am lu mu war a jëli ji de. Jàmm gën dañoo xiif roi des arènes. Tey jàmm gën gis nga sens bii ñu am. Xoolal li ma la wax, xoolal rëg-rëg lu mu def ci làmb di rayante. Est-ce que rëg-rëg bu royal lay bëre? Te xoolal rëg-rëg lu mu def ci làmb. Kon tey lii nga xam te ne tey waa jàmm nga nañ ko am sens bu doy waar la. Instant yi Siteu maanaam guddi instant yi wàccoo naa waa jàmm ga ndax indil na leen combat royal. Kon la moo ci des? Yox la jëli ko. Kon Siteu du xaar, day dem yox la jëli ko.
Waaye bu Modou waaye boo yaa oustaz la Siteu di taseel de.
Day dem agressé Modou Lo. Fii laa la ko wax, day agressé Modou Lo.
Oustaz lay dajeel de.
Wallaay day agressé Modou Lo. Mais man dama lay wax loo xamante ni man
Ama Balde Ama Balde def na ko de, bi mu ko defee amu ci lu ko neex de.
kan
Ama agressé na Modou de, waaye ba mu ko defee amu ci lu ko neex.
non xam nga rek maanaam Ama Baldé combat boobu, xam nga rek Ama Baldé combat boobu daf ko bëree ak déstabiliser ak li xewoon biir Pikine, coow li Ama Baldé Boy Niang, gars yi dugg naa fëkk yi di leen jaxase. Ama Baldé dafa bëre wàlle déstabiliser si digganteem ak Modou Lo. Loolu làmb de, déggoo lu mu la wax. Nee na am na yenn yoo xam boo si wax di si waxaat sax, nee na sax Modou Lo daf maa mën duma ma daan ma. Wax bu garaaw la wax foofu. Ama dama bëgg buy wax gars yi di ko déglu. Kooku bañkat la de. Lamb laa lay wax, man damaa xam gars yi.
Waaw.
Yee
Kon tarkindaay fu mu nekk nii pare nañ pour le 24 novembre ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne moo di Siteu. Lan ngay dénkaat Siteu fu mu nekk nii?
non, li ma koy dénkaat rek muy maanaam instant yi poids bi damaa gis ñoo xam te di génn di déstabiliser pour bëgg Siteu gën a yokk poids. Kon fi mu ko teg baax na. Xam nga la lañ soxla? Contact. Ñi ko jege sax instant yi dañ naa ko mbër contact takk gant, contact takk gant, amaatul leneen. Contact takk gant di yéeg din, contact takk gant yéeg din, loolu moo la dese Siteu ci instant ci li nga xam te ne moom rek nga war a def. Te lii ma la wax nii, Père Max Mbargane xam naa ni wax na ko Siteu.
Max de neen na bu ko leeroon ni Modou mën Siteu du jël avance, wala bu ko leeroon ni Siteu mënul daan Modou du jël avance.
Xoolal te yow Père Max, xoolal Père Max li mu def ci làmb. Père Max ka moo ko gën a xam làmb ak ka moo ko gën a am expérience ci làmb. Ñooñu ay magu làmb lañ. Ñooñu xam nañ ni dañuy ñoom xam nañ fi ñu teg seen tànk bu baax. Ak ñu koo xam. Yow xam nga ni Père Max waxam, man Père Max waxam dama koy déglu de.
Père Max.
Waaw.
Père Max dama ko yàgg a gis muy wax ci ay combat Siteu, combat Siteu, combat yi mu daan yëpp damaa gis Père Max ni mu su waxee, dama koo gis si combat bi.
Mais bu ñu xoolee adversaire yi daan Modou ak adversaire yi daan Siteu dafa wutee. Bu ñu xoolee Siteu, combat am yi nga xamante ne foofu lañ ko gënoon a yaakaare, daf ko perte ñaar, mook Sa Thiès, mook Gouye Gui. Te ñooñu nga wax leen wax Modou, ay adversaires yu wute lañ. Bu ba Siteu pare na bés bi.
Non, maa lay wax lu doy waar. Maanaam combat bi di nga si gis loo xamante ni nii laa la musoo koo gis ci làmb. Man am na noo xam sax boo ko waxee sax.
Waaw.
Mooy loolu. Mais man damaa xam làmb ji, gis làmb ji.
War nañ la ci daal.
Te li ma la fi wax lépp dañ dawal ba si kanam.
Ah, li nga ma wax kay daanaka Siteu mooy daan kay.
Te gars yi ñu ngi wax coow li Papis kii.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne bisul? Est-ce que
Loolu laa bëggoon a ñëw ñu wax ci tuuti Modou Lo.
Papis bi ñuy gars yi di jéem a jaxase ak Modou Lo, mu dina bot Modou Lo indi ko ci làmb.
Coow li gën a bëri nag.
Coow li waaw.
Say làmb ji.
Li làmb laa lay wax de.
Waaw, mais yow Mais yow bu ku lay informé.
instant coow li bëri na. Waaye yow man nag si làmb laa nekk. Papis.
Waaw.
Dina ñibbi si ñëw Modou Lo xëcc ko doomu kooku Modou Lo Papis moo loolu.
Mais ñu bëri dañoo jàpp ne digganteem ak Siteu moo tax nekkul à l'aise si làmb ji. Naka ngay wax ci loolu noonu, Papis ak Siteu ni ñu mel?
Maanaam gis nga xanaa xamoo ne làmb yenn saa yaa ma gis làmb gars yi dugal ci benn stratégie comme Papis ak Modou Lo yii nii rek.
Waaw.
Am na yoo xam ne ay stratégie yoo xam ne gars yi ñoo koy teg benn genre polémique. Te ndeysaan après public bi la ñuy nax, mais nante yi nekk ci suuf moo tax ndeysaan ngaa ko baaxul. Ngaaka.
Waaw.
Ngaaka baaxul.
Baaxul de. Ci.
Mais bu Siteu nekk nante moo tax sax xam nga rek.
Waaw.
Ma wax li ma la fi wax.
Waaw.
Ndax damaa xam làmb.
Macha Allah, bu ci li nga xamante ne yaakaar naa ne moom la ñuy tëjee, gis nañ fan yi CNG bi, yaakaar naa ne suba wala waaw suba la ministre bi wala génnee ki nga xamante ne moo fa war a toog. Démb gis nañ làmb yëpp dajaloo, ñu am benn tête boo xamante ne moom lañ bëgg mu nekk CNG, muy Malick Ngom.
Mais Malick Ngom bien sûr moom moo war a nekk président CNG, ndax yow boo xoolee Malick Ngom li mu def ci làng jàng. Gis nga xam nga ne gis nga coow li lu muy bëri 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 nii rek. Malick Ngom ndaanaan la, maanaam niveau moo dépassé. Ay ki di nekk fii.
Di arbitre.
Malick Ngom, est-ce que xam nga ne Malick Ngom, maa ngi gis nag am na VIP boo xam ba léegi gisaguma ko mu génn defal Malick Ngom vidéo.
Muy kan?
Muy Eumeu Sène. Te Eumeu Sène ñëpp xam nañ combat moom Modou Lo.
Waaw.
Ba ko Modou Lo di nangu roi bi, ba mu ko dóoree daa war daa naroon na wan na làmmañam. Te moo loxoti làmmañam. Malick Ngom moo ko sauvé. Kon moo waroon njëkk a def vidéo. Na Malick Ngom. Mais boobu léegi gisuma ko mu def vidéo. Parce que Malick Ngom ñëpp gis nañ ni moo ko sauvé woon. Moo loqati woon làmmañam.
Waaw.
Dégg nga ma, xam nga yooyu noonu yëpp dafa nekk ay yoo xamante ni nii lamb daal. Mais nag Malick Ngom moom la gaa yëpp wax.
Moom la gaa yëpp wax.
Mais dama si gis ay VIP yoo xamante ni génn naan Malick Ngom, Malick Ngom, te seen intérêt moo tax ñu naan Malick Ngom.
Déet waay.
Seen intérêt tax ñu naan Malick Ngom.
Lu tax nga ne seen intérêt?
Man ci lamb laa nekk.
Naka nga jàppee ni seen
Parce que dagg yi ñu leen di dagg. Te instant li leen fi dese bëreetul. Mais ñoom gis nañ ni CNG bi gis nga dagg yi fan yi ak mbëri fi bi yaay gis nga mbëri yi sax génnoon nañ di wax.
Waaw.
Di metti lu dagg yi. Mais ñu si bëri seen intérêt moo tax ñuy def vidéo di wax. Te parce que xam nañ ni jeexal nañ ci làmb. Loolu. Mais Malick Ngom bu fi nekkoon sax mbër bu fi def naka sudul noonu sax ñu dagga sa xaalis. Te parce que làmb loolu ak làmb ñoo ànd. Waaw, mais nag ñun instant yi Malick Ngom lañ bëgg mu nekk président.
Waaw.
Président CNG. Jiital làmb ndax Malick Ngom dafa bay waaram ci làmb. Sauver bakkan rek loolu rek moo gën a rëy leneen loo xam te ni nit liggéey na ko ci làmb. Sauver bakkan. Malick Ngom ñaata nit ñoo fi naroon a wan seen làmmañ mu sauver leen.
Mu sauver leen.
Kon kooku expérience bu mu am yàgg fi sauver ay mbër. Kon kooku bu taxawee na man kooku nit ñi ñoo war a sax ñëw rek ministre bi maanaam warul sax xalaat. Ministre des sports warul sax xalaat. Dafa war a ñëw rek dóor affaire yi ci table bi.
Match bi tas.
Malick Ngom mooy loolu.
Mooy loolu.
Te parce que naa la xam ne gis nga réew mi guddi yi nii xale mooy yor réew mi de. Président xale.
Waaw.
Ministre de CNG. Xale.
Waaw.
Malick Ngom xale la.
Xale la.
Am na expérience ku yaru la. Koo xamante ne nii mooy loolu. Amul lu mu deful ci làmb.
Waaw.
Kon gars yi nañ bàyyi soxor.
Waaw, nañ bàyyi soxor ak kiñaan.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, bu kontaan naa ci jotaay bi ak waxtaan bi. Xam naa damay profité rek bàyyi la nga joxe waale dernière kàddu yi laataa ñuy tàggatoo. Yan kàddu ngay tàggatoo ak internet yi?
Waaw, kàddu yi may tàggatoo rek muy di gën a santaat jeunesse bi, xam nga. Waaw, di gën a joxaat jeunesse bi seen wàccuwaay. Man sama lépp jeunesse bi la. Man jeunesse bi aw ma seen fay. Tey jii sama niveau fu mu gënee yéeg, jeunesse yi am na luñ si liggéey, ñoom sax ñoo aj sama niveau. Parce que niveau boo xamante ni ñaata at, niveau boo xamante ni ñaata at munul deñ. Kon tey jii loolu yëpp jeunesse bi la. Waaw, maanaam dooley jën.
Ndox.
Ndox.
Waaw.
Dooley Bou Siteu jeunesse bi la.
Waaw, loolu leer na de.
Mais dooley Bou Siteu jeunesse bi la. Kon maa ngi bëggee jeunesse bi ñëpp nag.
Waaw.
Waaw, di bëggee sama boy bolow maan yi, xam nga.
Waaw.
Waaw, di bëggee jeunesse bi daal, awma seen fay daal. Di wax ni waaw, na gars yi gën a jàppale jeunesse bi, xam nga. Waaw, xam ni jeunesse bi instant yi soxla nañ ko leen jàppale.
Waaw.
Waaw, te parce que jeunesse bi ñu ngi liggéey, ñu ngi daan seen doole ndeysaan, xam nga.
Waaw.
Di daj lu nekk.
Waaw.
Waaw, kon na gars yi gën a jàppale jeunesse bi. Waaw, di wax ni xam nga projet yi lépp ndeysaan. Waaw, nañ xaar. Bu kenn yàqamti di jël gaal yi, xam nga. Te parce que géej amul bànqaas.
Waaw.
Waaw, ndax gaal wóorul. Waaw, kon nañ gën a suulaat tànk yi te xam ne mooy loolu, projet bi mooy loolu, bunt yi day feeñ léegi. Waaw, te gëm nañ ni réew mi waaw dina changé.
Dina
Di wax ne autorités yi nag nañ gën a jàppale waat jeunesse bi, autorités yi. Parce que autorité, dama gis autorité yu bëri yoo xam te nii dañoo téye seen loxo ci jeunesse bi. Waaw, te parce que fii autorité boo fi dégg jeunesse bi leen dooleel. Kon nañuy jàppale jeunesse bi nga xam te ne ñoo nekk seen gox yi. Waaw, ñu leen di jàppale.
Dëgg la.
Waaw, te parce que ñoom fi ñu nekk jeunesse bi ñoo leen fa teg.
Dëgg la.
Seen gox yi ñoo leen fa teg.
Wallaay.
Kon nañ gën a respecté waat ñiñ dëkkal. Waaw, moo di jàppale ñi nekk si lalu hôpital yi, xam nga. Waaw, demal ndeysaan dalal jàmm bi, xam nga.
Ndeysaan.
Ay nit ñoo xam te nii ay nit ñu tawat.
Dëgg la.
Nga dem Camp Thiaroye, nga dem hôpital Dantec, xam nga. Ñi am na ñu fa tëdd feebar.
Dëgg la.
Kon nañ génn ñëw taxawu ñooñu. Ndax am na ñoo xam te ne xam nga ndeysaan da ngay gis problème ordonnance 40 000.
Waaw.
Tax nit dee.
Wallaay dëgg la.
Ci réew moo xamante ni mooy loolu. Di wax ne état bi nag ñi nekk ci kaw nañ jàppale waat hôpital yi.
Waaw.
Nañ jàppale waat hôpital yi bu baax a baax a baax a baax, ndax gars yi di mën a sëfe. Waaw, di nuyu tamit benn kii bu nekk Tivaouane Peulh.
Waaw.
Benn kii boo xamante ni dañ fay faj, benn clinique.
Waaw.
Waaw, clinique ku si mel ni madame Sakho moo fa nekk. Waaw, Tivaouane Peulh tey jii kuñ fa gaañoon wala dara wala ndax yow xam nga ni Tivaouane Peulh amul ak kii.
Dëgg la.
Benn kiiw Kër Massar bi moo fa nekk, te diggante Tivaouane Peulh cité Nomara bi ak foofu day sori. Tey jii bu xew-xew amoon, ñaanuñu ko Yàlla, balaa ngay ekki foofu clinique bi lañ lay yóbbu. Clinique bi am nañ ay matériel, mais état bi dañ leen gën a jàppale. Waaw, ku si mel ni madame Sakho, suma maman nekk si clinique bi, xam nga, di taxaw waa Tivaouane Peulh, ku fa feebar siburu, xam nga, mu ñëw dafa la ay calmant. Kon moom dañ koy sant, nekk cité Nomara. Waaw, madame Sakho maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Macha
Di wax ni nag kii bi autorité Tivaouane Peulh nañ jàppale clinique bi nekk foofu. May leen oto ambulance sax war na am si clinique bi.
Dëgg la.
Waaw, ku ci mel ne nekk madame Sakho nekk fa, sunu maman, sunu lépp.
Waaw.
Di nuyu jigéen ñi fa nekk di ko jàppale ci clinique bi Nomara bi.
Waaw.
Waaw, di leen nuyu bu baax a baax, di sant xam nga Ahmed borom noo Carolina sa Maa ngi koy sant bu baax, di nuyu xam nga.
Ahmed, ñu ngi koy ziar bu baax.
Di nuyu ku si mel ne Aziz borom Angleterre. Maa ngi koy sant, di nuyu tamit ki ma la fi wax sànq. Ku si mel ni Ousmane.
Ousmane Sy.
Ousmane Sy Jasiner.
Waaw.
Maa ngi koy sant bu baax, di nuyu Met Sop, xam nga. Waaw, di nuyu daal autorités yi jàppale Bou Siteu, ku si mel ni suma papa Elimane Lam.
Waaw.
As Ndaw Ndukumaan, maa ngi koy sant, borom original, xam nga. Waaw, di bëggee diaspora beeg ñëpp daal. Man daal maa ngi sant ñëpp, aw ma fayu gaal.
Waaw. Waaw.
Buñ fi jógee.
Noonu la demee.
Mais maa ngi sant ñëpp, di sant autorités yeeg ñëpp.
Waaw.
Waaw, képp kuy dooleel Bou Siteu rek maa lay sant di la gërëm quoi. Képp kuy jël sa doole di sant sama pro bi.
Waaw.
Man sama pro bi dama koy fàtte rek. Ndeysaan, ku baax, ku mën a football, instant yi waa France ñoo ko jël.
Sama pro la.
Paate Mboup, Paate Mboup international, sama pro bi.
Ban club?
Di la ñaanal Yàlla defal la jàmm bu baax a baax a baax.
Paate, waaw.
Booy bi fu mën a football.
Ndeysaan.
Paate Mboup, Paate Mboup kenn dootu ko présenté ci réew mi. Boo xam te ni pro la, boo xam te ni nii nekk ndaanaan. Fan yi rek la ko waa France jënd. Mu ngi toj France instant, mu ngi toj Paris.
Waaw.
Paate Mboup, Yàlla na sa jàmm yàgg, sama pro bi.
Amin, amin.
Lu mu enroulé wul baaxul.
Paate. Hein?
Lu mu enroulé wul baaxul, lu mu banaanawul baaxul. Kenn du Paate Mboup, sama pro bi.
Paate def yoon. Jërëjëf.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Yàlla na sa jàmm yàgg Paate, ñu lay ziar bu baax a baax a baax, di kontaan ci jotaay bi ak waxtaan bi ñu seqoon ko ak moom à travers Sénégal Buzz 221, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.